Maaleykum mbokki Sunugal 24, di am mbégte saa su nekk di ànd ak yéen ci njëriñu askan wi, xool ñi nga xam ne ay nitu Yàlla lañ, ay nit ñuy dimbali doomu aadama yi, dem toog waxtaan ak ñoom, dékk leen suñu micro ngir luy jëriñ askan wi. Tey ñu ñëw seet si ndaw loo xam ne ñu ngi koy wax Serigne Mor Ba, ñu gën ko xam ci Serigne Mor Fawzeyni, ngir fas yéene waxtaan ak moom ci xam-xam bi ko Yàlla dénk ak naka la ci dimbalee doomu aadama yi. Waaye laata boobu dama koy bàyyee kàddu gi mu nuyoo. Serigne Mor, maa ngi lay nuyu di la ziar.
Waaw kay soxna si, ñu ngi delloo fay, ñu ngi lay fayum nuyoo di wax auzu billah bismillah inna waliyallah wa ma tawfiqi illa billah rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli waj'al kalaami rashidan wa mursida wa fikrati nawir wa qalbi arshida. Barkeb Seexul Xadim, bismillah.
Serigne Mor, xam naa ne dañuy dem rek droit au but parce que nekkatoo koo xam ne yaa ngi soog a ñëw ci Sunugal 24, jaar nga fi jaarati fi. Amaana tey jii sa xarañte ak sa mën liggéey nga jot jëflante ak ay nit, loolu waral tey ñu bari doon la laajaat, ñu ñëwaat tey jii fas yéene waat si xaat ak yow waxtaan. Waaye dañu koy doore ci li nga xam ne moom moo di sangat yi ñu gis nga koy def. Sangat yooyu ñen ñoo ko yeyoo?
Waaw, bu dee wàllu sangat gi, danga wax loo xam ne daanaka mën nañ ne lëmbe na réew mi, du suñuy wax nag, nit ñi ñoo ko wax. Ndax sangat gi moom dafa doon sangat boo xam ne daanaka bëri na problème yu am ci société bi yoo xam ne sangat gi réparé na ko. Bëri waa ne nit koo xamante ni dafa nekkoon ci jafe-jafe, amoon am-am ba xëy xëy, maanaam lu mel ne ay ñuy yàq ko wala wërsëgam di ruus, muy dem di ñàkk wala yu demee noonu. Wàllum sangat gi moom mooy li nga xam ne moom képp koo xamante ni jëflante nañ ci ba defaral la ko, mooy li nga xam ne bépp jafe-jafe boo am wala gàllankoor ba nga découragé wu ci àdduna, buñ la ko joxee ba nga sangoo ko moom, bépp problème boo amoon dina ko régler. Te it maanaam dafa doon sangat boo xam ne képp koo xamante ni sangoo ko, bu mbooleem àdduna bépp jugoon di la fexeel, seeni pexe yépp day nasax, te bala ngaa faatu maanaam li ngay mbébét say procès yépp, incha allah di nga ko réussir.
Léegi ci kaw sangat boobu tey jii da ngay seetal nit ki ba xam lan la yeyoo, ak seet bi ngay seet ci ban fànn nga koy defee, listixaar la wala seetu suuf la wala pettaaw la wala ndaka ngay seetee?
Waaw, bu dee seet bi ñuy seet, xam nga ñun moom wax dëgg Yàlla ci wàllum nooraani yu la ñuy liggéey, mooy li nga xam ne mooy xam-xam bu weex di alquran, ndax moom mooy li nga xam ne mooy li wér. Daanaka ñun lépp lu ñuy def rek ci alxuraan ci lañ koy, ci leen mooy suñ tàmbaliwaay, mooy suñ yamuwaay. Ndax nit ki bu fekkente ne dafa ñëw ak aajo bu mu mën di am, mu wax ñu ko, bu fekkente ne daa sàkku ci ñun ñu listixaaral ko, mënees na koo defal listixaar fanaanoo. Waaye bu dul boobu mënees na koo defal bi naan ramlu boobu, bu fekkente ne nit ki dafa ñëw ci daar daar boobu mënees na koo defal. Waaye bu mu ci man di doon ci ñaar yooyu, des na ko wax li nga xam ne tey moom lay dund, moo xam li mu weesu, moo xam fi mu toll, moo xam fi mu jëm. Waaye day doon wax ju wér joo xamante ni képp koo xam ne defal nan la ko wala ñu wax la ko nga sàgganee ko, mën nañ ko waat ci alxuraan teg ci suñ loxo ne bala ngaa faatu liñ la wax lépp diñ ci teg sa bët, te doon wax ju wér lay doon.
Macha allah, am na solo. Ndorteel waxtaan wi am na solo ba tax na képp koo xam ne bëgg ngaa jëflante ak Serigne Mor Ba, ñu gën ko xam Serigne Mor Fawzeyni, mën nga ko woo ci 77 977 44 70 wala 78 013 90 55. Ñu gis la Serigne Mor ngay liggéey ci li nga xam ne moo di wàllum ndombo, pour nga andil ñu ci ay leeral, ndombo yooyu pour góor la wala pour jigéen, ak ndombo yi ban njëriñ la am ci doomu aadama bi?
Waaw, bu dee ndomba gi soxna si, moom ndomba gi moo nekk nii. Daanaka ndomba gi moom doonut loo xamante ni lu ñuy laajtewaat la. Ndomba gi moom dafa doon ndomba boo xam ne kasaali ko comme leen wax rek, maanaam jëmmi bépp nit boo xamante ni nekk nga di liggéey, moo xam nga nekk di liggéey, moo xam ngay business wala ngay doon nis ab commerçant. Te xam nga jamono léegi dafa yàqu-yàqu goo xam ne daanaka nit koo gis muy dem rek yoonam leer, daanaka day bëri ay fakastal. Te fakastal yooyu nag dafa doon li nga xam ne ndax léegi daanaka suñ ndaw yi réew yi dañoo xaw a sàggan ci benn côté. Ñoom bëgg nañ siiw, bëgg nañ kaay leen gis ma te ñemewoon gàllaaj. Waaye ndomba gi dafa doon ndomba goo xam ne képp koo xamante ni mën nga koo takk, moo xam ngay commerce, moo xam ngay wut ay bagage di dem réew ak réew, di bëcc ay frontière, wala ngay liggéey ci bërëb boo xamante ni da nga fa am ay adversaire yoo xam ne dañ lay noonoo wala ñu lay xeex. Képp kum ci man di doon, boo takkee ndomba gi ci kàttanu Yàlla, waat nañ ko ci alxuraan ne bépp problème buñ la fa jéemal seen kaw lay delluwaat, te yow sa lépp maanaam dina jàppandi.
Ba tey ñu wax ci jaaro bi, bu ñu jógee ci ndomba gi, jaaro bi nga xam ne moom ngay liggéey, Di ko jox askan wi, ñan ñoo yeyoo jaaro bi ak jaaro bi lan lay def ci nit?
Waaw, bu dee jaaro bi, soxna si, waaw, comme wax nga wax ju am solo nag. Bu dee jaaro bi dafa nekk ne comme daanaka sa bokki jigéen yi nga xam ne ñoom daanaka duñu sawar ci takk ay ndomba ak yu demee noonu, te bëgg nañ wàllu bayre ak kaaraange ak lu leen ubbi seen wàllu wërsëg, jaaro bi looloo ko tax a jóg. Jaaro bi wax nañ ne maanaam képp koo xamante ni takk nga ko, bu fekkonte ne da ngaa amoon ay nit ñoo xamante ni dañ la doon jox lekk gu bon, maanaam buñ ko doon def, bu fekkente ne takk nga jaaro bi, jaaro bi moom dina la ko signaler ba nga yëg ko. Moom boo jëmoon ci nit ñoo xamante ni sax dañ leen di tooñ wala nit ñoo xamante ni da nga faa ragal danger, boo takkee jaaro bi loolu lépp incha allahu moom daanaka dina la def ay démarches yoo xam ne di nga ko xam, ndax jaaro bi boobaa day tàngal sa loxo. Boobaa nga doog a xam ne nag fii nga jëm ni danger dafa am. Te jaaro bi day dox ci wàllu bayre, day dox ci wàllu wërsëg. Jaaro bi moom daanaka li ci ëpp sax mbokki soxna yi ñoo ci ëpp luñ koy liggéeylu, ndax daanaka xeeti ndomba ak yooyu dañ ko dul mën a takk. Waaye nag am na si ñoo xam ne tamit dañ leen di liggéeyal comme ndomba gi ci wàllu ay kaaraange loolu, ndax kaaraange du doy.
Jërëjëf Serigne Mor, leeral yi am na solo. Ñu wax ci benn jafe-jafe boo xam ne tey jii tas na sëy yu bari, jigéen ñi nga xam ne dañuy sëy te mënuñu am doom. Ci beneen fànn ba tey dañ koy boole rek tënk comme ci jigéen ñi lañuy wax, jigéen ñi nga xam ne toll nañ ci sëy tey jii te mënuñu am borom kër. Am na ci ban fànn nga leen di jàppale ak résultat bi naka lay demee?
Waaw, bu fekkente ne jigéen gi dafa toll ci war a sëy te sëyut, kooku ñaare nag li koy sabab lu bari ay àndandoo dina ko waral ci nit. Am na si ñoo xam ne daanaka àndandoo la ñuy yor mu yàgg ci ñoom ba mooy waral daanaka ku ñëw fëgg seen bunt rek ñu dàq la. Loolu nag bu fekkente ne lu mel noonu, buñ xoolee dinañ xam ban solution moo ci nekk. Bu fekkente ne rab da la koy defal, am na si ñoo xam ne tamit yàgg nañ ko wax, bëri na ñoo xamante ni day nekk ci kër ñu liggéey leen dëj leen fa daanaka, ndax lépp buy problème wujjante amee ba léegi ci la problème yépp posé wu. Ndax boo xoolee daanaka nit ñi maanaam jëmmi da ngay nekkandoo ñaari wujj nekk ci kër, kenn ko si ne naan samay doom moom la mooy raw say doom. Bu fekkente ne léegi dañuy àgg ci di liggéeyante ci wàllu sëy, am na ñoo xam ne dañ leen di dëj, am na ñoo xam ne dañ leen di sax liggéey ñu dem ci bërëb duñ fa mën a am doom. Yooyu yëpp bu fekkente ne moom la, comme jigéen gi nga xam ne tamit dafa manqué wàllu am doom, kooku wax dëgg Yàlla nit ñi mat nañ ñu ci seede. Daanaka liggéeyal nañ ci ay nit ñu fasantikoo ñoo xam ne dama ni garab gi nga xam ne dañ la koy defaral nga dem di sëy, bu fekkente ne liggéeyal nañ la ko, boo sàgganut, bu fekkente problème mu doom rek moo la tëwoon, boo sàgganut sax ay seex mën nga wax cee am. Am na nag ñuñ ci liggéeyal ñoo xam ne tey buñ taxawoon fii mën nañ cee wax wax ju wér joo xam ne du sekk. Te tamit ñii seetaan dinañ xam ne wàllu am doom moom buñ ci waxee rek am na lu tax, maanaam am na ay secret yu wér yoo xamante ni mën nañ koo toxalee foo xam ne ñii seetaan dinañ xam bu baax a baax.
Macha Allah, ba tey ñu des ci mbiru jigéen ñi, mu di wàllum nopp. Nopp boobu tey jii bu fekkee yaa ngi koy liggéey, parce que gis nañ ci ay résultats yoo xam ne jot nga jëflante ak ñoom, kan ngay jox nopp bi ak nopp bi naka lay demee? Day jar muy dàbbaliwaat saa su nekk, wala nopp bi nga xam ne moom ngay def boo ko xasee def benn yoon du jarati jigéen bi wala ku góor ki nga xam ne moom moo yittewoo nopp boobu du ko jógaat pour defaat?
Waaw, nopp bi nag ñaare moom loolu takk nañ ci ay sëy fii ci Sénégal ñoo xam ne ba léegi ñu ngi seen buum di sëy. Waaye nag sëy léeg-léeg dina am ay problème yoo xam ne daanaka sax nit ñu bëggante dëgg-dëgg ñooy tax di ay xuloo xuloo yu ndaw ndaw yoo xam ne mënta ñàkk ci sëy. Ndax sëy tamit loolu noonu maanaam toujours nit ki bu fekkee day dëkkee ci bànneex dëgg-dëgg rek, boobaa nit loolu baaxut sax ci doomi aadama. Léeg-léeg dina am ay détails yu ndaw yu demee noonu, waaye loolu taxul mu doon yàq sëy. Waaye bu fekkee problème mu ki nga xam ne tey dafa waxtaan ak jigéen, jigéen bi moo xam da koo dépassé xaalis, moo xam mu nekk bitim réew wala mu nekk ci biir réew mi di liggéey, waxtaan ak jigéen ba mu d'accordal ko, mu nangul na ko, jox na ko kàddoom. Léegi nag ñu séq relation pour war a am nga xam ne dañuy su bu suñ borom dogalee mën nañoo teg seen projet mariage. Bu fekkente ne loolu dafa am, mu dem a dem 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 ba ci biir ay parents nar ko wor bañ ko koo may, wala tey mu dem ba ci biir maanaam jëmmi jigéen gi ci boppam gis keneen bëgg koo war, lu demee noonu ñaari ka ci la ñuy noobee. Am na ñu bari ñoo xamante ni sax daanaka dañ leen koy lijjantil, ñoo xam ne dañuy dem ba bitim réew nekk fa ak tubaab, mu takk leen, daanaka ci la ñuy nekk ba am ci yenn condition yu baax yoo xamante ni ci la ñuy nekk. Nga xam ne daanaka bu fekkonte ne tubaab bi tey divorcé bi muy bëgg am nekk na, man nga ni ñooñu buñ tàqalikoo tubaab yi dinañ maanaam nekkin gën fay nekk dina mette yu demee noonu, ñu mel noonu lañ ci gën a dimbali. Te loolu tamit bëri waa na ñu bari ñoo xam ne sax buñ leen koy liggéeyal Daanaka njortel yi dañuy jàpp ne comme li xew léegi fépp, maanaam ñëpp ñoo maase yam rek. Nga daanaka dañ ñu ciy wax sax naan ñu boo ñu ko liggéeyalee ban àgg. Am na nit ku ma ko mës a liggéeyal koo xam ne fële la nekkoon Suède. Bi ma koy liggéeyal dañu ma bu fekkente ne defal nga ma ko, ma ne ko nag nopp gi may liggéeyal ñëpp xam nañ ko, 3 jours ci laa koy liggéey, ci aliwa xànjar bii ngay gis ci laa koy liggéeyee. Maanaam képp koo xamante ni indi nga ci nit 3 jours du ko weesu ci laa koy liggéey. Waaye nag respecté li may def ak tamit bañ ko ma yab sama liggéey moo tax képp ko ma koy liggéeyal dama naan la dans 7 jours pour àppal la loo xamante ni dinaa ci mën a jël sama temps bu baax a baax a baax, moo tax ma koy liggéeyal. Waaye bi ma ko liggéeyalee, bi mu àggee dañu ma boo ma ko liggéeyalee ba mu àgg am na nangam loo xam ne dinaa la ko ci tegal neexal ko. Nee na ma moom waa ji da ko nangootu koo dégg téléphone, nangootu te waxtaan ak moom yi dem. Ma ne ko li wér te wóor moom bu ma la ko liggéeyalee 3 fan yi, mu fekkente ne jéemu laa mën a jël téléphone ak yooyu, yow woo ko téléphone, boo ko woowee ci kàttanu Yàlla incha Allah dina la jël, te li nga maanaam booy wax dina la déglu, te bu ngeen continuer incha Allah di nga ko takk. Bi mu waxee ba wax ji nekk nag ci la dem nag ba indi ay tànk yoo xamante ni maanaam xam da ngay xam ne nit ñi bu ñuy sàkku dara ni ñu koy wutee dañuy yaakaar ne du nekk, moo tax ñu lay dig loo xam ne sax duñ ko mën.
Jaajëf. Beneen fànn bi nga xam ne bëgg naa tamit ñu wax ci mu beneen jafe-jafe bu ñu nemmeeku ci biir kër yi. Jigéen bi nga xam ne tey mu ngi ci biir këram, amaana sëy na ba jafe-jafe am digganteem ak borom këram mu dem, ki tukki lu yàgg te mënul dellu si waat, ki nga xam ne dañ koo naawtal ba ci dëddale bi, ci naka nga leen di dimbalee?
Waaw, boobu moom ñu ngi koy liggéeyee ci tax bii. Bii moom dafa doon liggéey boo xamante ni liggéey bu wér a wér la. Képp koo xamante ni defal nan la ko, moo xam dañ laa dëddaleeg sa njaboot, moo xam tey nit ki am na si ñoo bari ñoo xam ne dañuy takk.